Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, rawat nañu bàyyi xel RTV Dakar. Dañuy dëkk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay ak Soxna Awa Diop. Dañ koy door rek tiis wa xew fële ca diwaanu Tivaouane, di Cheikh Kane mi ñu moo rey soxnaam ak doomam jile. D'après information yi ñu jot a am, teg ci bàyyi na fa ab bataaxal avant muy génn àddina. Ci coow loolu la ñuy des ba tey, ñëwaat ci Libération mi wax ni am na daal ay jiixi jaaxa, ndax mënuñu xam ne ba tey moom moo rey kile di soxnaam ak doomam. Li leer ba leer daal mooy amaloon na ay jàng ca kër googu, mais doxew ko waxew ko, kenn foogu ko ci moom mii ni moo daal di def jëf ju ñaaw bi. Ba tax na police scientifique mi ngi def ab liggéey ngir mën a ànd ay leeral ci xew-xew bu doy waar bi. Dañuy desaat ak yéen ci Vox Populi. Babacar Diagne mi yor CNRA ñëw na ci coow lool ba tey ni suñu yéenekaay ñoom heure bu ñu xëyee dañuy fësal maanaam wàllum awra ak deret ak xaalis, di maanaam heure bu ñu xëyee yéenekaay pour bëgg mu jar dañuy daal di jël li nga xamante ne moo di ay faits divers jiital ko ci kanam. Ma bu ñu paree si loolu, ñu ñëw ci Enquête mi ñëw ak ñun ci projet de loi bi ñu décrété 72 12 88 ci 12 août bi ñu génn, di benn conseil des ministres bu nu amaloon di wax ci wàllum suuf. Ba tax na ñi gis nañ ni dañ koo dàq fan yile. Ñu des ci Grand Place mi wax ak ñun ba tey ci meeru Bambilor mi nga xam ne ngi caxat caxatee suufu dëkk ba te rafetlu wuñu benn yoon, lotissement yi baaxul ak am amal ñu koy amal. Observateur nag day dikk ak ñun ci ba tey ci coowal yoon li di diggante magistrat yi, maanaam ki jiite cour d'appel Kaolack di Ousmane Ka ak Yaya Dia, inspection générale de l'administration de la justice itam dina ci indi ay leeral nu mu gën a gaawee. Dinañ bind ab bataaxal, maanaam ab projet, daal di koy ab lettre daal di koy jox kii di ministre de la justice ngir mu andi ay leeral ci lile. Laas ba tey desaat ak ñun ci coowal yoon li le ni bu doonu civil rek moo daal di wax lii, mën nañ ko ci tëj kaso wala ñu amaan ko ci. Waane ba tey ci seen coow loolu magistrat yi mën nañ ci am ab dàkk wala avertissement wala amende. Ba tey Quotidien yi ñëwaat ak ñun ci chroniqueur bi Madiambal Diagne di ñu xamal ni juge yi fii ci Sénégal lu leen neex la ñuy def. El Hadj Diouf tamit ñëwaat na dëggal ko. Source A ñëwaat ak ñun ba tey ci problème yi am ci magistrat yi, di xam ne ni ndaw ñi ñoo war a mën a déglu mag ñi, waane ab jaxasoo mi ngi am ba tey ci seen biir. Les Échos des ak ñun ci coow la xew fële ci diwaanu Mali, di xam ne ni population yi ñu ngi sàkku ab loi de transition ba nga xam ne day bàyyi takk der gi ci nguur gi 3 at ñu ngir ñu daal di xool mën a falaat nu mu gën a gaawee am njiitum réew. Dañuy ñëw ak yéen ci tàggat yaram. Stade yéenekaay mi ngi xam ne ni Bayern bett na kii di Paris Saint-Germain, ndax fooguñu woon benn yoon ni Bayern dina dóor benn bal ci dara bay gagné Paris Saint-Germain nii. Record waxaat ak ñun ba tey entraîneur Paris bii di Thomas mi ngi xam ne ni def nañ li ñu war a def ci match bi, waane daal bu ñu xoolee ba xool xam ni Paris Saint-Germain mérité woon na lii lee di coupe bi, wante loolu la Yàlla dogal ni Bayern daal di ñu leen di mën. Foofu la ñuy jeexale ak yéen. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg qualité bi ngeen am ak RTV Dakar.